Waaw, mais Diop.
Waaw.
Tey da nga baal si de Bercy wala avant Bercy?
Waaw, avant Bercy dañ ñëw, waaw, Bercy bi, avant Bercy bi.
Mais noo ko dundee?
Waaw, mais neex rek. Mënu ko ma ko parce que maa ngi ñëw nga jàpp ma génnee ma.
Mais yaa ngi doon fecc sànq ba léegi.
Mais ambiance bi da
May ñu ci ambiance bi.
Ah mais boo duggee ma may la ci ambiance bi, mais boo ma déggee fii du ma la may ci ambiance bi.
Mais naka mu noo ko dundee?
Maa ngi nii sant bu baax a baax, kontaan lool. Youssou Ndour gis ko, baal si ko, c'est un plaisir. Defe naa ni moom c'est le waaw, c'est le sommet, donc gis ko rek plaisir la.
Mais jamono yi looy waajal sa fans yi? Été bi ñëw na de.
Non, waaju ma dara, man moom nii waaju ma.
Yow bàyyi sa yii ngay def, xam nañ la yow ji nax nga, da ngay jékki-jékki rek génn ca.
Ma doon waaj benn affaire naa la ko wax, waaju ma dara, ma néew ma.
Été bi nii.
Néew ma ci dara.
Du dëgg.
Billaay néew ma.
Ay waay gaw ma, ay waay koy wax jaw maa ko gën a xam, laqatu la mën nga ne lan.
Ah, en tout cas ñuy góorgóorlu nekk suñu coin di job.
Direction coupe du monde.
Bon, direction dans d'autres trucs, direction coupe du monde, direction ci scène yu mag yi, direction ci spectacle yu mag yi, incha Allah.
Mais puis li ma ci jaaxal bi ñuy def li nga xam ne moo di tirage bi, moom fa la demoon. Moom bokk na ci ñu représenté Sénégal.
PNG ñii ñooy waaj.
Déglu li ma la wax, tirage bi bokk nga ci ñi représenté Sénégalais.
Ñii ko doon animé.
Waaw.
Tirage bi.
Mais looy wax ci loolu? Mais looy wax
ñoo ko def, PNG ñoo ko def. Waaw, mais loolu ay nit dafay dem. Ay nit dafay dem.
Mën ngaa sérieux pour la première fois de ta vie.
Dëgg laa la wax, ay nit.
Sois sérieux quand même.
Non, loolu c'est un plaisir ñu dem ci assister ko en tant que sénégalais. Est-ce que comprendre, fierté la aussi. Donc te ay nit ak comme ñun ñoo fay dem, donc c'est pas di ñaan Yàlla rek mu ubbil ñu ay ouverture ba yeneen artistes yeeg yeneen artistes mën ko teewe, incha Allah, prochaine fois.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup, kontaan naa.
Allez, mën nga dem xappil xappil, ayca ayca ayca, dama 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 dama, ayca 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 ayca, Xaadim kaay Xaadim. Waaw, mais maa ngi taxaw ak ñi nga xam ne samay góor lañ, samay jumeaux, samay xarit, samay frère, samay mag. Pii wala ji, ji wala pii?
P yaa ngi nii, Ji ngi ne la mu jox la PNG.
Mais namu naa leen, bro.
Fii la ëppee, ça fait toujours plaisir de te voir dans tous les événements. Chapeau à toi, chapeau à Seneweb. One love.
Mais ji gis nañu première partie bi ngeen xam ne assuré ngeen ko, ñëpp kontaan.
Waaw, yeah, comme chaque manifestation, événement Youssou Ndour. Donc PNG sont là pour assurer la première partie. Donc gis nga sànq ambiance bi, ah, côté mix bi, donc loolu dafa jafe tamit quoi. Première partie, souvent gars yi suñ ñëwee avant l'arrivée de Youssou Ndour, foog nga téye public bi, maîtriser ko, ñu bañ a ennuyé wu quoi. Donc ñun suñu objectif loolu la woon, bégal leen et puis ñu kontaan quoi.
Yëg ngeen toj ngeen fi.
Waaw, mais gars yi ñoo ngi koy waxtaanee ah.
Avant go Bercy bi noo ko dundee?
Waaw, mais xam nga Youssou Ndour moom du ko ndaw. Moo tax du ànd ak ñu ndaw te public am du ñu ndaw. Voilà, public am du ñu ndaw. Ay caméra maanaam yi ak ay caméra maanaam yi du ñu ay ñu ndaw. Donc chapeau quoi. Donc avant Bercy bi nii la, c'était pour donner l'envie aux jeunes qui sont là-bas en France de dire que attention, le gars il arrive, l'artiste il arrive, la star il arrive. Donc préparez-vous. Ñi nga xamante ne mënuñu woon dem, mënuñu dem samedi, donc ils vont en profiter et puis assister soirée bi tey.
Am Gambie.
Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ah.
Mais ci loo ne?
Maa ngi nii rek di sant Yàlla ba alhamdulilah.
Yi ngay defar toy na waar.
Ah waaw, dañuy jéem rek.
Xaadim, bàyyil garaaw.
Dañuy jéem rek.
Xaadim, bàyyil ngay def.
Bàyyil tooj.
Mais ci loo nekk, noo dundee Bercy avant goût bi du moins fii ci Grand Théâtre?
Waaw, vraiment avant première bi moom neex na trop. Alors que comme ñu ngi Bercy ah, demaguñu Paris, mais comme ñu ngi Paris, lu ñu yàgg a gis ci télé bi, xam nga mu yàgg a nekk suñu rêve, loolu la ñuy indil fii nii. Macha Allah daal, vraiment Youssou Ndour kenn amul fayam. Waaw, fierté la vraiment, képp kuy sénégalais, képp kuy africain sax parce que Bercy du lu ndaw daal, wax dëgg Yàlla. Bon, ñun nag dafa nekk ay parties yu bëri suñu papa la, suñu woykat la, suñu idole la. Ah, saa su xewlee nag, wax dëgg Yàlla, ñun dañ ciy taxaw parce que ñun à chaque fois saa suñ ko soxlaa tamit day ñëw taxawuñu ci lépp luñ ko soxlaa. Waaw, loolu daal moo waral sama.
J'espère que yaa ngi waaj Bercy.
Waaw, pare nañ instant yii nii waaw.
Valise yi taxaw na.
Waaw, pare suñu paree fii ne dañuy jubal aéroport direct daal di dem.
Directement.
Waaw, daal di dem incha Allah.
Loolu dina ma neex, mon frère.
Mi ngi noonu.
Ayca, ñu bàyyi la nga dugg xappi. Dina ma neex.
Merci, ok.
Samba Omar
Ndeysaan. Allo muy mboolo mboolo mooy sa doole. Ndeysaan, mooy sa doole, mboolo mooy sa doole.
Waaw. Muy mboolo mboolo mooy doole. Muy mboolo mooy sa doole. Mboolo jàmmi réew. Mais li nga sant dafa rafet, maama jël ma robe.
Ah, merci beaucoup. Xanaa kontaan kontaan trop si yow vraiment.
Pour ñu ko xamul, sama maquilleuse la, moo may maquillé su ma yanjee, moom la, moo nekk foofee ca salon ki nga xam ne moo di Ndey Kumba, borom VIP xeer foofee ci Liberté 4. Mais ma belle, tournel, tournel, doyalu ma, doyalu ma, doyalu ma. Mais noo dundee avant goût Bercy?
Ah, vraiment, avant goût Bercy bi ñu ngi ko dundee si kontante, parce que Youssou Ndour moom vraiment nit ñi ab sa Youssou lañ may wax. Papa laa ko def, bëgg ko depuis ma doon xale. Youssou Ndour, Youssou Ndour. Bon, damay rappelé wu temps yi ma doonee xale, dama doon def buy tëgg, may faral naan sama yaay damay dem, damay dem. Sama yaay daf ma doon wax naa ma bàyyi ba nga toll ci, soo ci tolloo di nga ci dem. Depuis loolu nag, wax dëgg Yàlla, fu mu tëgg Sénégal damay dem. Mais Bercy bi nag amoon naa yéene bi, bëgg naa ko, mais Yàlla boolew ma ci. À la prochaine, incha Allah, ma jéem a ñëw.
Def nga de avant goût bi, def nga de.
Waaw, avant goût Bercy rek, xam nga rek dañu ñëw rek def simple. Xam nga Youssou Ndour moom dañ ko bëgg, amuñu si moom sago, ku ma xam-xam ma si moom. Waaw, vraiment dama ko bëgg sama xol.
Kenn du moom, le king des kings.
Waaw, kenn du moom, dama ko bëgg sama xol, wallaahi awma si moom sago. Ab sa Youssou, ab sa Youssou ngay dégg.
Merci beaucoup, ma belle.
Waaw, mi ngi noonu.
Doxal ndànk dugg, ñu lay jël ndànk nga dem xappi.
Vraiment kontaan naa si yow, vraiment kenn du yow. Waaw, kontaan naa.
Ayca, doxal ndànk Absa. Ayca Mohamed, jëlal ma Absa, sama maquilleuse bu ñaawul bi. Ah, ëpp na, ëpp na, déggal loolu. Ayca, sañse lii lan la?
Ah, tey bis bi moo ko waral.
Lii lan la ci mbaxane?
Foofu Atika borom fu borom musóor yi moo fi jaar, sama sœur dëkk HLM 5.
Yëg nga ne da nga dekkalaat Saint-Valentin.
Waaw.
Li ci rouge noir.
Waaw, kon noonu la.
Mais def nga de.
Kontaan naa kon, merci beaucoup.
Noo dundee avant goût Bercy bi?
Ah, macha Allah, xanaa di am contentement, ndax moom fu mu woote rek nit ñi dañuy bégee. Billaahi, mu nekk fii, mu nekk ñu mee na ñu ngi Bercy. Ñun moom fii mooy suñu Bercy, kon boog dañuy xappi.
Ngeen di xappi ba mu neex.
Waaw, dañuy xappi ba mu neex.
May dara ñi ci suuf.
Ba pare nag may yaay Youssou Ndour mu ndaw, Youssou Mbengue. Waaw, Mor Kumba Mbengue mooy baayam, mooy papaam. Kon boog war naa defee nii, war na.
Kon defeel ba mu neex.
Waaw kay, merci beaucoup, bonne soirée.
Merci beaucoup, ma chérie.
Allez, au revoir.
Mohamed, ñu ngi taxaw ak ki nga xam ne nag moo lëmbe réew mi, borom téléphone yu mucc ayib, di Jili CSB, borom Colobane, borom léegi sax cité kër góor gi. Jili, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Da nga capp sa loxo ci soos.
Non, baal de ko ne dañuy liggéey rek, yaa gën a xam.
Mais ci loo nekk?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Naka nga dundee avant goût Bercy bi?
Waaw, comme d'habitude rek, xam nga suñu père moom bu wootee rek nii lay demee. Comme d'habitude ñëw jàpp si, comme d'habitude rek quoi. Moom suñu papa la, suñu lépp la. Il faut ñu ñëw taxaw comme d'habitude, nekk ci affaire yi quoi, waaw.
Amee bég nga?
Bëgg naa lool.
Mën nañ la xaar biir Bercy.
Loolu kay kenn waxu ko, maa ngi ci biir.
Kenn waxatu ko de.
Kenn waxu ko.
Valise yi taxaw nañ.
Jeex na, yàgg na.
Yére yi taxaw nañ.
Lépp taxaw na.
Yeneen ak yeneen nag.
Yeneen ak yeneen yëpp ci biir.
Merci beaucoup, Djily.
Kontaan naa.
Merci.
Jaajëf.